Léegi ci fàttaliku ak ki nga xamante ni moom moo gën a bëri contact yu baax ci réew mi, Mamadou Mbaye Garmi. Fàttaliku.
Yaa ma ko bëri foofu. Li nga yor yoruma ko ne biir.
Jàmbaar la moom te xam lu war, sigil na Seex Masamba Jóob ba fi mu ne waa Daaru Fanay Jóob ma seesu leen a sas.
Malheureusement machine bi dafa daal di grippé. Xam ngeen ne grippe dafa xew ci jamono jii ñu toll. Moo tax dafa daal di laal machine bi tuuti. Ñoom tamit dafa xaw a soj, mais dinañu ngi koy rek daal di faj ci ginnaaw. Tey ñu doon fàttaliku Serigne Massamba Diop Sam.
Waaw, xam naa rek incha allahu taala dañuy bàyyi rek élément bi jàll. Su boobaa nu tàbbi ci jay na ba. Waaw, mën nga jàll ci feneen. Na biir.
D'accord, kon mun nañ ko xoolaat léegi nii.
Waaw, na biir bon bay bu biree rek de mu biir.
Ayca.
Bu birul nag du biir.
Ba namp ngor, jàmbaar la moom te xam lu war, sigil na Seex Masamba Jóob ba fi mu ne waa Daaru Fanay Jóob ma seesu leen a sas mu booy. Dañuy murit yu xol yeesee ci mbër ma Seex Masamba Jóob. Ginnaaw ba Seex Moodu wee rakam ja tooga tooga ji dal leen ubbi xolam bi saxal ci liimaan. Kooko di Seex Basiru Jóob, kooko di Seex Basiru Jóob mooy bàyyi Sëriñ Maxtaar Jóob.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen balwaq te di leen balaq, di am mbégte ci bis bu ñuy defal Seex Masamba Diop Sam. Waa Seex Masamba Diop Sam mooy ki nga xam ne mooy ñetteelu nit ki ñu wax ne mooy ñetteelu ki njëkk a jébbalu ci Serigne Touba. Waaye moom liggéeyal na Serigne Touba laata jébbalu di am, ndax mooy ki njëkk a liggéeyal Serigne Touba. Bi ñuy wax ne ku nekk ci kër gi boo xëyee da nga bàyyi saw sas door a xewlu ci xewal gi. Biñ ko waxee wax ko te Seex Masamba Diop Sam agsi ci béréb bi, Seex Masamba Diop Sam moo waxoon ni Serigne Touba bàyyil saw sas ma bay sama was te bayaale sa was. Bi mu ko waxee ñu ni ko bu añ jotee nag ku àggal ku àggalut ci jëm ñun dañuy añ. Moom mu ni lu mu ko jaral rek jaral na ko. Loola nag ba mu ko defee yàlla dogal nañ ñu añ bàyyi ko, waaye Serigne Touba daf ko caa dig ni fa añ jafee loxoom boobu rek moo fay séddale te balaa sédd kenn sédd ko. Ku nekk it yëg na li Seex Abdu Lahat daa wax ci suñu jàmbaar ji a Seex Muudu Badara Jóob, nga xam ne waxoon na ne nañ dem siyaare ji ko, ku ko gis saw yaram araamal na sawara. Wa di ko waxit ni ko sa mbooyi maam yi fo nu mu toll mbaa dooñ ci fàtte. Ku mel ni Seex Abdu Lahat nag bu demee bay wax ab taalibe lu mel noonu, day mel ni am na fu mu ko teg fu dëgër foo xam ne ñun ñi bëgg nañ cee jariñu, waaye bëgg nañ mbooleem jullit jariñu ci. Defalu ko woon sax yoonu murit kese, jullit yëpp la ko defaloon. Waaw, Seex Masamba Diop Sam mi ngi njëkk a gisanteeg Serigne Touba fële ca Patar. Ña nga gisee woon fële ca Sam Sarr, fekkoon mu doon fa jàng. Serigne Touba àndoon ak waajuram ñëwoon fa. Yàlla dogal bi ñaari mag ñi waxtaan, sëñ Sam Sarr ak Momar Anta Saly, Seex Masamba Diop Sam fekkoon mu doon jàng téere bu ñuy wax Risala. Ci bi muy jàng foofee mu beroon nag, fa la ko Serigne Touba gisee, maanaam laaj ko li muy jàng, mu wax ko ko, mu tëralaatal ko ko. Bind boobee mu ko tëralal nag yemut ak benn bind bu ko nit mës a tëralal, maanaam leer gi mu ko leer, looloo waraloon Seex Masamba dagg ay itteem dem fekk Serigne Touba fa mu nekk. Ba mu ko fay fekkeet, Serigne Touba surga la woon fa mu nekkoon, jarul ñu di ko num tudde, surga la woon, ndax waajuram moo doon borom kër ga. Bi mu dikkee def ko ne ab surga nu muy dalale morom ji, mu ne ko noo def ma def ko. Ñu ànd dem ca Maam Mor Anta Sali, mu wax ko ko. Laata loolu bi sëriñ bi dikkee rek daa fekk mbooleem àlliwa yi fi nekkoon, bu ci nekk mu xool lañ ko daa bindal lu mu bind ca lu tol noonu. Bi sëriñ bi àndee ak moom dem ci Maam Mor Anta Sali, mu ne ko kii ab liggéeyam jiitu na ak nuyoo seem. Kon day mel ni moom liggéey mooy ki njëkk a liggéeyal sëriñ Touba. Te it xéewal gi ñuy xéewloo, dañoo wax ne Touba lépp lu fa waaye di jariñoo, képp koo xam ne yanu na fa bool di ko yóbbu muy boolub añ, maanaam nangam pour cent Cheikh Massamba Diop Sam am na ko ca, parce que xéewal gi ñu njëkk a xéewloo biir Touba, loo xam Cheikh Massamba Diop Sam ci la jóge. Kooku nag mooy ki ñu wooteel bis bi te bëgg ñëpp jariñu, moo waral ñu woo ci ñëpp. Ñu ngi woo kulluhum, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi ciy woo ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Est-ce que.
Alors macha allah, macha allah ci fàttaliku bi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal ci Serigne Massamba Diop Sam, Mamadou Mbaye Garmi.
Waaw, xam nga Dieynaba, léegi rek Xaadim mi ngi naan Amadou Mbaye Garmi tey tàggi tàbbi nga tey ci koo xam ne kii am solo la.
Xaadim Cissé.
Da ngay xool rek kuñ ne ñetteel bi nit bi njëkk a jox boppam Xaadim Rasul.
Radiyallahu taala.
Loolu xam nga dëgg-dëgg du ay caaxaan.
Déedéet.
Bàyyi fi tamit ay doom yoo xam ne yile ku mel ne sëñ Modou Badar, ku ne dégg na ko ci yoonu lislaam. Bàyyi fi tamit ku mel ne sëñ Abdou Jamil Diop bu Daaru Saam ak sëñ Bassirou Diop. Sëñ Bassirou Diop boobu nag dëgg-dëgg, Oustaz Assane, kooku dëgg-dëgg mooy sa woy juru ki nga xam ne kii mooy Ajaratu Ndeela Wade, sa yaay ju baax joojule. Moom ci branche boobu dëgg-dëgg ci la jógee, ndax Ajaratu Fat Diop moo ko meññ. Fat Diop Bassirou. Bassirou Diop nag dëgg sëñ Massamba Diop Sam mooy maamam. Ak dëgg-dëgg ak sëñ Makhtar Diop ak sëñ Abdou Rahim Diop ak sëñ Abdou Samad Diop ak ki nga xam ne kii mooy Mbàkka Asta ak ki nga xam ne kii dëgg-dëgg mooy nit ku yàlla baaxal, ñëpp xam ko nag, muy sëñ Modou Badar. Waaye maa ngi def ne bari nañu nag tubaarkàlla, ñëpp mënuñu ci tàbbi. Waaye kooku bi moo ñëw ci maam Xaadimu Rasul ci tuut tànk boo fekk maam Mor Anta Sali, ñoom ci boppam ñoo bokk ñëw ci dëkk boobu nga xam ne kii fa nga xam ne fii fa la Mor Asta Sarr nekk ak fa nga xam ne fii fa la Mour Batoor Sarr nekk. Ci la côtoyé Xaadimu Rasul, daal di koy fekki Pataar fi nga xam ne nii fa la daara ju mag ja nekkoon, daara yi Maam Mor Anta Sali. Mu ne ko de sëñ bi de am naa gan. Mu ne ko man daal damaa bëgg, bëgguma ànd ak kenn, Xaadimu Rasul mii laa bëgg a ànd. Ci lañ ko dalalee muy sëñ Massamba Diop Sam. Kon mag ñi ñoom ci seen bopp, seen baatin, Xaadimu Rasul def nga ko léegi, wallahi lazim du ay mbiram kenn mënu ko xam. Liñ naan dëgg-dëgg yàlla suñu borom moo nu ko wàcceel. Wallahi moo nu ko wàcceel. Moo tax kenn du ko natt. Boo ko nattee doo ko gis. Boo ko dee seet doo ko gis. Soo ko bëggee jàpp doo ko gis. Mbir la moo xam ne bii daal da ngay xam ne kii daal jëwriñu Seydina Mohamed la. Nga nangu lool te d'accord ci. Rek noppalu. Soo bëggee noppalu noonu rek ngay def. Kon daal sëñ Massamba Diop Sam moomu leeg moom ci boppam nag moom la njabootam yëpp war a daje nag Masalikul Jinaan la set. Mu nekk bés boo xam ne bii journée culturelle la ñu koy def. Dara jaale ko nag ki nga xam ne kii mooy sëriñ Bara Diop ak sëriñ Mbaye Diop mi nga xam ne tubaarkàlla moom tamit ci askan wi la bokk. Ñu war fa daje nag la set. Nekk bés boo xam ne bii képp koo xam ne kii njabootu murit nga wala nga bokk ci sëñ Massamba Diop Sam, ñu ngi lay woo ci bés boobule. Kooku nag looloo tax tey ma indi fàttalikoom. Wandaa sëñ Massamba Diop Sam kenn la. Ndax demoon naa man ba Daaru Sam fekk fa sëñ Moussa Abdou Khadre. Soo demee ci pencum boppam ak jàkkay boppam ca nga koy fekk, waaye boo fa demee alxuraan rek nga fay fekk.
Macha Allah, macha Allah.
Dëggat na ngee ñooy, ndax ngee ñooy man samay xarit lañu. Léegi bi maa ñëw rek aji géy bi nekk régime mi ngi naan man Amadou Mbaye Garmi ci laa bokk. Ma ne kon da yow kanaa kon mbokkum Mamadou Ñaa Waaw, aji géy benn.
Aji man men.
Mu ne ma man dëgg-dëgg man foofu laa bokk. Giir gu rëy la, ñeeñoo yëpp ñooy seen sëriñ. Kon nag maa ngi koy ndokk tamit Mamadou Ñaa Paris door, ndax moom day kenn ci man, sama xarit, sama soppe. Lii daal tey moom laa lay indil jay na ba.
Waaw, moom la ñaa Paris door.
Waaw.
Ñu ngi koy nuyu tamit.
Waaw, moom sama xarit, sama soppe.
Ci suñu mbëggte rek ci wàllum mbëggum or, nuyul ñu ko kon ñun tamit.
Waaw, dëgg la, waaw.
Nee ko Jeena ba ak Coro ñu ngi lay nuyu.
Waaw, jay na ba ak Coro Mbaar ñu ngi lay nuyu. Mamadou Ñaa Balla Gaye Maram Thiam, may sa Gaye Maram Ñaam faa may naata Yacine Gaye bañi.
ak Sophie.
Ni muy nuyoo bu dee moom
la loolu neex na.
Na mu nuyoo nànk la, da nga naan ko Coro ak Jeena ba ak Sophie ñu ngi lay nuyu.
Ak Sophie.
Waaw.
Ak Sophie sama xarit mi ngi lay nuyu. Waaw, kon Fatou Gueye Niang.
Li Garmi andi dafa am solo.
Waaw.
Xam nga damay faral di wax ne mag ñi fiy dégg seen ay jaloore yëpp, jaloore buñ ko waxee rek mooy lu baax. Ci lislaam, si ngor, si diine, si valeur bi ñuy am, si zahir at yi ñuy am, si waxin ay tuut tànk lañu. Kenn amu ci 50 ans wala 60 ans wala 80 ans door a ñëpp jamono si mbaax, si yiw ak bëgg diine ak alquranul karim bi nga xam ne moom la yàlla doon wàccee si Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jaale ko si Ali Jibril alayhi salaam, nga xam ne bu ko doon wàccee si moom dafa am anam yi mu doon feeñe ne alquran mu ngi ñëw. Xam ne sallallahu alayhi wasallam bu daan toog jekki-jekki rek ñàq nii di mel ni kuy trembler, saxaaba yi dañuy xam ne radiyallahu anhum ajmain, xam ne alquran mu ngi ñëw, Jibril la ngi yegsi. Léeg-léeg da doon mel ni Son wu cloche yuy sonné si biir bopp bi, si nopp yi. Noonu la ko doon dikkale, moom moo ko nettali. Dañuy jékki-jékki rek mu mel ni kuy xaw a si waxi nañu ma jéggal, kuy daanu crise. Ndekete booba Alquran mooy ñëw. Xam nga lu tax Yàlla daf ne ko woon: "Inna sanulqi alayka qawlan thaqilan." Lii ñuy wàccee si yow dafa diis, responsabilité bu diis la, te lu diis ku ñu ko yen faaw mu am nu mu feeñee si yow. Donc Yonent sallallahu alayhi wasallam rek da doon ñàq pour Jibril mooy wane na maa ngi ñëw, wala muy am ay son wu cloche. Yooyu yëpp dafa nekk loo xamante ni, wala ay yamb yoo xamante mooy soow si nopp yi, mu mel ni loolu la koy nuru, fekk Alquran moom mooy dikk si ñoom. Kon mag ñooñu noonu nga xam ne ñoom ñoo fi nekkaloon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñuy am ay 18 ans. Baye Niass radiyallahu anhu, 18 ans la bind Ruuxul Adab, même pas 20 ans. Cheikhul Khadim radiyallahu anhu suñu nopp, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon xale yi nañu góorgóorlu te xam ne diine ja la suñu maam Seydina Limam waxoon, diine ja ndaw ña.
C'est important. Wax naa la oustaz, suba bu soobee Yàlla dina ñëwaat ci plateau bi pour ñu gën a xuus ci wàllu diine, parce que oustaz Assane li muy wax ni fu wóor la ko teg, xam-xam la. En tout cas merci Mamadou Mbaye, El Hadj Mamadou Mbaye Garmi, ci li nga xamante ni.
Balaa nga xam ne moo gën a wóor, nga dem nga daw Safa ak Marwa wala nga jaar suufu tunnel bi.
Tunnel ba.
Boo tuuree sa meew mi duñ la def.
Waaw.
Tàmm nga ko. Jeudi bu jot ak kaas bu këpp lañu sonn.
Mbay kii ban ma mën naa jaar tunnel ba.
Non, incha Allah tàggu naa leen ren, damay dem màkk. Incha Allah wuu ren moom incha Allah damay dem màkk ren.
Yàlla bu
Dama ajaratu bu kii donc ñu ñëw.